Incha Allah, xasida gi ñu bëgg a waxtaane muy xasida ak Nuuru Daarayni, muy xasida goo xam ne ki nga xamee ne dafa bëggoon a dem safara, xasida gi koy xëcc ngir yóbbu ko ci aljana ya gën a kawe mooy xasida gi. Manis naa wax ne sax ki koy jàng kenn du ko ëppale ca këri aljana ya. Loolu suñ bi ko waxal boppam ci biir wajal makaati bi la day ko husna, defal Nuuru Daarayni fa yow muy ay aljana. Nga xam ne Nuuru Daarayni ki koy jàng bu ëllëg yow ma la xamee kenn du la ëppale ay kër ci aljana. Te aljana darajaat yi day bëri, ndax wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Yàlla leen ni ngeen gën a rafetante kër nii, te dangeen gis ku la gën a rafet oto ëpp la xaalis. Yàlla nee na loolu yomal xiyaam la raw de, wala la wallahi wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Kon yomal xiyaam boo doon misaal, ñii bu ñu amee 100 kër, ñii am nañ 100,000 kër. Dégg nga, boo ko doon misaal noonu ngay def. Waaye ki ci gën a tuutile kër 10,000 kër ak ñaar moom lay am. Dégg nga, kon loolu ñi nga xam ne ñooy borom kër yu bari kenn xamul seen kër nu ñu toll. Kon Nuuru Daarayni dafa bokk ci xaside yi nga xam ne ku bëgg ay kër ca aljana yu dul jeex, bu la kenn gën a kawe kër ca aljana, fokk manta ñàkk ngay bàyyi xel di jàng Nuuru Daarayni incha allahu. Sëñ Abdou Samad radiyallahu anhu, ku ne xam na ko ci bëgg xaside yi. Waxuma la moom sax ci bëgg xasida, waaye jàpp na ne moom sëñ Abdou Samad ku gis ngay jàng xasida da la war a teral. Ndeysaan, ngir xam na teral gi ñuy teral ñu xasida li ci nekk ci ay yiw kenn xamu nu mu toll. Ndeysaan, bi kenn wàcce liggéey daf doon def ay xalwaatam di xool ba xam ana ñooñ barsàq ak ñi nekk ci kaw suuf lan moo gën ñi di ko def ngir bu ñu demee barsàq man ko faa fekk. Bokk na ci lam ko ci waxoon, daane ko xasiida ak Nuuru Daarayni de mat naa jàng ak Masaalikul Jinaan. Daal ne koo gis mu gën a kawe kër ci aljana jànkatu Nuuru Daarayni doon. Ah, boo ko xoolee kër gu la gën a neex ci aljana gën la faa kawe, nee na bi mu ko laajee daana ko jànkatu Nuuru Daarayni doon. Daanaka sax ñu bari ci Nuuru Daarayni moo leen ci xertal ngir kàddoom googu nga xam ne wax na ko, te ko wax ci niti barsaax yi la bokk. Na ko fii de xaw ma lan de, xasida yëpp am nañ fi doole, waaye Nuuru Daarayni moom benn melu na ci moom ak Masaalikul Jinaan. Daal ne koo gis mu am fi kër te kër gi neex lool, kër yi bëri lool, kër yi kawe lool, ja boo ko lijjantee ba lijjanti ko rek, boo ko toppee jànkatu Nuuru Daarayni lool ak ku mën a doon. Kon Nuuru Daarayni ñëpp d'accord nañ ci ne ku koy jàng ku ne bu ëllëg yowmal xiyaame kenn du la ëppale ay kër ci aljana. Defe naa ne ñëpp loolu lañ bëgg, ndax wala laaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdilan. Kon nag boo bokkee ci borom daraja yu mag ya, yow kenn du la féetee kaw. Xasida la goo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko daan digalal boppam mag ñi di ko jàng Nuuru Daarayni. Ku ci mel ni maam Cheikh Anta borom Gaawaan, muy borom dërëm ak ngërëm, Sëriñ Tuubaa digaloon na ko ko ni ko dee ko jàng. Maam Cheikh Anta xamal sëriñ bi ne ko dafa bëri ci man. Sëriñ Tuubaa ne ko kon nag del wutal ku la koy jàngal ko koy dégg. Maam Cheikh Anta ku amoon jagle la, mooy ki nga xamee ne mbaxanaam ci lu car yi moom la daan sol. Waaw, nga xam ne moom yeggoon na foo xam ne keemaan la. Moom bu nelawaan ba suba teel rek moo man naafile gaay yi ñi nga xam ne dañoo fanaan guddi naafile, ndax moom bu yeewaan rek jërëjëf Sëriñ Tuubaa la daan wax. Sëriñ Tuubaa ne jërëjëfeem jooju de moo man seeni naafile guddi gi yëpp, moom cër boobu la am. Ndax maam Cheikh Anta dafa bokk ci bagage yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa aljana la leen jëlee, nga xam ne manutu leen ko woon a ñàkk ci àdduna. Waaw, moom Nuuru Daarayni bi mu xamalee sëriñ bi ne ko jàng ko dafa diis ci man, sëriñ bi ne kon nag dellu wut ku la koy jàngal nga di ko dégg. Noonu la ko defee woon, doon wut ku ko jàngal mu di ko dégg. Kon xasida la goo xam ne gu mat a fonk fonk la. Noonu ma la ko waxee, xasida guy maye xéewal la. Moo tax bi ko Sëriñ Tuubaa taalifee ci njaarim at moom xéewal yi nettal nañ ne dafa bëri ba nga xam ne kenn xamul nuñ toll ngir barkeb xasida ak Nuuru Daarayni, ngir barkeb xasida ak Nuuru Daarayni. Nuuru Daarayni képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, na la wóor ne yaa ngi dox dox bu gaaw jëm ci Yàlla. Dox bi gën a gaaw ngay dox jëm ci borom bi subhanahu wa taala, bokk na ci ña koy def mooy fokk danañ topp Nuuru Daarayni di ko jàng. Nga xam ne boo waxaan sama xasida gi dañoo xam ne fulkul masoon la, waaye boo waxaan xasida gi rek dañoo xam ne Nuuru Daarayni la. Xasida yëpp dañoo mën a yóbbu nit ki ci Yàlla ci lu dul muy dugg xalwa, yëpp mën nañ ko. Waaye dafa am yoo xam ne ku koy jàng sa dox bi mu ngi mel ni kuy dox di daw ci ab tali te wàcc.
Am na xasida yoo xam ne boo koy jàng mu ngi mel ni yow mu béy ko Tuubaa jëm Ndakaaru, boo yeggee noppalu. Waaw, boo jëlaatee tàmbaliwaat Ndakaaru. Waaw, dafa am xasida yoo xam ne noonu lañ mel, maanaam xasida gu ne dafa am ci lu muy dox. Am na xasida goo xam ne boo ko doon jàng mu ngi mel ni yaa ngi béy ko fii ci kaw la jëm Tuubaa, boo yeggee Tuubaa noppalu. Waaye am na xasida yoo xam ne nag boo ko doon jàng moom, lu mel ni ñaari xasida yi muy Nuuru Daarayni ak Muqaddamatul Xidma, da nga naan ñaari oto la yoo xam ne boo ko doon jàng doo wàcc. Moom da ngay daw rek di dem. Amul wàcc tëli bi moom, coow ba yegg ci Yàlla. Xam naa ma la waxee, bëri na xasida yoo xam ne boo koy jàng rek moom mu ngi mel ni nga béy ko Tuubaa rek dem ba daal di Ndakaaru ne taxul ma noppalu, daal di añ, boo añee dee faxraat. Waaye am na xasida yoo xam ne moom bis boo koy jàng rek moom, boo ko yëgee ak boo ko yëgee, na la wóor na coow yaa ngi jëm ci Borom subhaanahu wa taala. Loolu nag Nuuru Daarayni gii da caa bokk moom ak Muqaddamatul Xidma. Ñaar yi moom bokk na ci yi ñu gën a ràññee ni képp ku koy jàng moom doo wàcc yoon mukk, yaa ngi dox dox bu gaaw a gaaw gaaw jëm ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Jagle googu mu am nag ba tax na ñu bari bi ñu wàccee liggéey ci njaarim, sëriñ bi daa digle ñi boole leen lenn ak Nuuru Daarayni, ndax jànkati Nuuru Daarayni lañ. Waaw, sëriñ bi ñi ko waroon ñëpp dañoo fonk Nuuru Daarayni ci jamono yooyu ci njaarim. Moo tax ñu bari bi ñu wàccee liggéey dafa digle ngir ñi boole leen lenn ak Nuuru Daarayni, daal di leen sulaale, ndax képp kuñ ko sulaale kenn du lu xisaab ëllëg yawmal xiyaam, doo gis fitnaay bàmmeel, doo dajeeg mettitu dee, doo dajeeg fitnaay ëllëg yawmal xiyaam ci taxawaay bis penc ba. Loolu yëpp Nuuru Daarayni da cee musal nit ki. Li tax sax Nuuru Daarayni gën a am jagle mooy dañoo gis ne xasida yu mujj yëpp moo ci ëpp. Te sëñ bi dañoo gis ne xasidaam yu mujj yi 12 bayit la, juróom-ñaari bayit, ñeenti bayit. Gis nga boo duggee ci diwaan bu mel ni Ahbabtu, xasida gu ne 12 bayit la. Naka noonu yeneen xasida yëpp ba ci diwaanu Rabiul Awal yi, nga gis ne xasida gu ne 11 bayit wala 10 bayit moom lay nekk. Waaye xasida gi moom dafa mujj ci xasida yi sëriñ bi mujjee taayif ba noppi nag ëpp ci. Kon loolu jagle la goo xam ne moom it jagle boppam am na ko ci. Jagle goo xam ne am na ko ci. Dégg ngeen Cheikh Mamadul Muntaxa moom it ku ko fonk la, daal ne daan na ko jàng heure bu ne. Waaye ba nga demee ba xam ne fu ne nag jot gi mayatut ko ko. Waaye moom saa su ko jàngee hëddee Sëriñ Saliou la koy def. Àjjuma gu ne mu jàng ko jox daf ko di Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou loolu day wane rek ne Sëriñ Saliou da ko fonkoon. Nuuru Daarayni Sëriñ Saliou da ko fonkoon bu baax a baax. Cheikh Mamadul Muntaxa àjjuma gu ne nee ne jàng gi mu koy jàng da koy def hëddee Sëriñ Saliou radiyallahu anhu. Te nee ne laataa loolu sax léegi jot gaa ko mayutut, waaye nag ku ne xam ne nee na bis bu ne daan na ko jàng moom Nuuru Daarayni. Kon xasida la goo xam ne gu mat di jàng la. Nuuru Daarayni bokk na ci jagle yi mooy ku koy jàng ku ne na la wóor ne gàcceg àdduna ak àlaxira du la dal mukk. Ku koy jàng doo am gàcceg àdduna, doo am gàcceg ëllëg yawmal xiyaam. Gàcceg àdduna mooy def lu mat gàcc. Nit ñi nag bu ne ñu ngi def lu mat gàcc, waaye dañ du rus ndax seen confiance moo dee bu yàgg. Gàcceg yawmal xiyaam nag mooy aq bawal xaar, mooy tàbbi safara. Faqad aqsaytahu wa ma li salimin min ansaari. Mooy tàbbi safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla nee na ku ma tàbbal safara rek toroxal naa la, am nga gàcc dëgg-dëgg. Kon gàcc dëgg mooy tàbbi safara. Gàcc fii ci na mooy def lu mat gàcc te doo ci am gàcc. Booy xool nit ñi fu ne seen confiance dee na bu yàgg, kenn mënatul leen di waar. Loolu moo tax kenn mënatul ci am gàcc. Kuy jàng Nuuru Daarayni, sunu Borom da koy musal ci gàcc ak aduna ak alaxira, da koy musal ci safara àdduna ak alaxira. Safara àdduna mooy bañante, ay noono ak bañante ak daggante ak saagawante ak rayante yu bal noonu, loolu mooy ak safara àdduna. Safara ak yawmal xiyaam nag mooy safara yi gën a bon, mooy tàbbi safara ba tey. Yàlla na ci Yàlla musal. Xasida Nuuru Daarayni bokk na ci jagleeg Nuuru Daarayni, ku koy jàng ku ne bi nga waxee alhamdulillahi lasi yusalli ala nabil muntaxa musali, na la wóor ne malaaka yépp ñu ngi lay teewlu di la déglu ba keroog ngay bàyyi xasida gi. Bokk na jagle Nuuru Daarayni, boo ko amee sax def ko sa néeg, malaayka yi saa suñ xëyee jàngal la ko, saa suñ xëyee jàngal la ko. Te sëriñ bi wax na ne xasida gi ku koy jàng xaraf wu ne li ko tàmbale alhamdu alif googu bi habli nabiyil mabda il xitaami abqa busaaratin bil ixtitaami, nee na xaraf wu ci ne lépp day doon mbégte dem fekk Rasulullaay ca raw doom bu tedd ba muy bég rek ci waxtu ne. Te Nuuru Daarayni li ci nekk ci ay xaraf kenn xamu nu mu toll. Te Sëriñ Tuubaa nee na xaraf wu ci ne waxut baat bu ne wala bayit wu ne wala xab wu ne, déedéet, misran bu ne, déet, waaye dana xaraf wu ci ne rek te xaraf bi kenn xamu nuñ toll. Sëriñ Tuubaa nee na boo koy jàng ba kerek muy yegg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbég mi day sax. Nga xam ne boo ko jàngoon Nuuru, boo ko jàngoon benn yoon ci sa dund rek baax na. Na nga xam ne yow heure bu ne Yonent bi dafa bokk ci ñi muy bégee. Nuuru Daarayni bokk na ci jagle bi, moom am na jagle boo xam ne néew na nga gis ko ci yeneen. Moom rek la sëriñ bi wax ne saa su xëyee, yow mi ko am ak yow mi ko amu tayam, yow mi ko jaay ak yow mi ko jaay tayam, saa su xëyee ma ngay siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nuuru Daarayni bis bu ne dana dem Màkka.
Bis bu ne dana dem Madina. Ala lasi yasuruhu misaani fii kulli saatin bila ahsani. Moo tax ñu wax ne jànkatu Nuuru Daarayni même bu demoon Màkka sax am na yoolu dem Màkka. Même bu ajiwul Màkka am na yoolu ku fa dem. Donte nag demut fa ay tànk, waaye am na yoolu ku fa dem. Jànkatu Nuuru Daarayni, ndax moom saa soo ko amee di ko jàng ak nga am ko te bañ ko jàng ci bis bu xëyee dana dem Màkka. Te def naa ne ki nga xam ne nag day jàng Nuuru Daarayni buy dem Màkka du fi bàyyi. Waaw, demu ko ruu nag, demu ko ruu. Am na ñoo xam ne ñi ngi jàng Nuuru Daarayni te bis bu ne ñi dem Màkka, waaye nag ci demuk ruu moom la, waaye du demuk jëmmu de. Demuk jëmmu mooy si jëmmu déplacé fii ci Sénégal dem Màkka, waaye demuk ruu nag mooy kiy jàng Nuuru Daarayni sa ruu heure bu ne mi ngi siyaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La sëriñ bi waxoon ca Muqaddamaatu yi sóoru ko mi ni hay suma kuntu yaa mux yi fu aadi wa ruuxi bi bu sara sàqay. Loolu bind gi bi bind xasida yi moo ko may. Yàlla defal ko tayu fu mu toll xolom mel ni mi ngi Madina, mu ngi mel ni Makka. Ruuxum fu mu toll Yàlla di ko defal tayu muy dem Madina ak Makka. Kii jàng Nuuru Daarayni, Sëñ Tuubaa ne bépp waxtu boo ko yëgee ak boo ko yëgul, Nuuru Daarayni moom dem na siyaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem na wëri Kaxbatul Musarraf. Kon Nuuru Daarayni xasida la goo xam ne maanaam bokk na ci lii aar Kaaba ak Yàlla gi ba kenn du ko mën a màbbu, waaye bokk na ci lii aar ba tey jox sécurité rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala lazi yasuruhu misaani fi kulli saatin bila asani. Nuuru Daarayni bokk na ci jagle yi, ki xëy jàng ko am nga yoolub ko añ Makka, am nga yoolub ku woor. Maanaam tey nit ki bu wooroon, yow nga xëy rek jàng benn Nuuru Daarayni, ëppaluwul la payor fa Yàlla. Loolu mënees na ko mën a gëm, ndax bu fekkee koor rek nga mën a def mu yegg ci Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon nag koor am na yeneen jaamu Yàlla yu ko mën a remplacer, te mooy xasida Sëñ Tuubaa yi. Waxuñ nag ki nga xam ne dafay sukkandiku ne damay bañ a woor ngir jàng Nuuru Daarayni, déedéet. Waaye soo xëyoon rek am yitte, am pas-pas ne damaa bëgg jàng Nuuru Daarayni, boo ko jàngee mel na ni bis bi julli nga julli juróom yëpp, mel na ni woor nga bis bi yëpp, mel na ni naafali nga guddi gi yëpp, waaye mel na ni añ nga màkk ci bis bi. Loolu nag ngëneelu saxir la rek, waaye ngëneelu baatin sax ñoo ëpp loolu. Wajal kitaabati ka mislil hajji wa sawmi wa salaati ahli najji. Kon mbind mi nee ne mook aj ñoo tolloo, ku ko jàng aj nga. Loolu nag bis boo ko jàngee rek la ciy jub. Waxut ku ko jàng 10 yoon ak ku ko jàng 20 yoon, waaye ku ko jàng ku ne rek day mel ni aj nga. Benn yoon rek xasida gi day mel ni aj nga màkk, day mel ni woor nga, day mel ni julli nga julli juróom yi. Kon te koo jàng ku ne suñu borom dana musal say ñoñ, dana leen aar ba benn lenn luy fitna ak coono du leen dal. Jànkatu Nuuru Daarayni ba tey loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne boromam da koy def. Ba tey jànkatu Nuuru Daarayni ku koy jàng ko ne Yàlla dana la may njaboot, dana la may ay kër. Bala nga faatu bokk na ci jagleeg Nuuru Daarayni, ku koy jàng ku ne da nga am sa këru bopp, waaye da nga am sa njabootu bopp. Loolu ba tey sëriñ bi wax na ko. Yaa man xabaaniyal xeyaala wa duyoor. Loolu wax na ko ci xasida ba tey. Kon ku koy jàng ku ne da nga am njaboot, waaye da nga am ay kër. Ku koy jàng moom Nuuru Daarayni wecci na naafale, maanaam naafale mooy li nga xam ne du farata, nga xam ne yaa ko xool ci sa coobare rek. Xasida gi ci boppam moo kawe naafale, nga xam ne mboolem kuy naafale di naafale guddi gi yëpp wala ci bëccëg gi ak lu mën a doon rek, yow nga jàng benn Nuuru Daarayni rek, lépp loo xam ne naafale la, yow mel ni nga ni ku ko def. Wajal kitaabati fawqa nafli, nga xam ne kon xasida gi nee na moo kawe jëmmi naafale. Fee mu ne wajal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Xasida gi ba tey bii bis ma koy bindee, Yàlla def na ko mu kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Ba tey xasida gi ku koy jàng la ñooñ koor di am te seen koor ñi nangu ko, la ñooñ julli di am te seen julli ñi di ko nangu, yow am nga lu féete kaw lu ëpp loole. Te ñoom ñee lan lañ def? Mooy dañooy julli rek am payoorug julli, dañoo woor am payooru woor, dañoo noppi ci lu bon am payooru ku noppi ci lu bon, dañuy julli am payooru ku julli Yàlla nangu ko. Te koor guñ nangu lu jafe la, julli guñ nangu lu jafe la. Inna salaata tanha anil fasaai wal munkari. Suñ borom ne julli bu demee ba dox sa digganteeg ñaawteef yëpp, xamal ne nangul nañ la ko. Waaye kuy julli di gën a bon, heure bu ne ngay def lu bon, heure bu ne ngay def lu bon, te nga ne yaa ngi julli, na nga xam ne julli googu nanguwuñ la ko. Ndax su fekkoon ne nangu nañ ko, julli gi mooy def jeexit yi, waaw, ba nga xam ne doo mooy Yàlla mukk. Kon xasida gi boo koy jàng, sëriñ bi nee ne moo kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Bokk na ci jagleeg Nuuru Daarayni Ku koy jàng ku ne bu ëllëg yamal xiyaame say jëf day bëri ba kenn du ko peese. Ndax sëriñ bi nee ne dama ci dugal secret subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ci ay wax na ci ay hadis yu bari bari ci di waxtaanee dooleem. Képp koo xam ne yaa ngi koy wax, bu yowmal xiyaamee say jëf kenn du ko peese ngir bëri, waaye ndax balaaki yi, malaaka yi ci boppam duñ ko mën a peese. Loolu sëriñ bi wax ne wajal kitaabati ladayka baaqiyaat wa saalihaati la tasaalu naamiyaat. Xasiide gi fa yow Yàlla na doon albaqiyatu saalihaatu, maanaam ci yiw yi, maanaam albaqiyatu saalihaatu nu mu bëree yiw ak ngëneel ak li ci yonent bi wax yépp, nga xam ne man ngeen ne mooy ahabul kalaami ilallahi, mooy wax ji Yàlla gën a bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax ji Yàlla gën a bëgg, jaam bi bu xëyee fajar di ko wax ba jant bi di fenki, dara gënul ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar. Ngëneel la nga ci am, tiyaaba ja, yiw ja fa Yàlla nag, te Yàlla nagu na ko ba noppi. Maanaam ca ngëneel la, ca yiw ya, buñ ko xiyaasee natt ko, maanaam yow mi jàng Nuuru Daarayni yaay féetee kaw yool boobee. Moo tax mu indi ci laa tasaalu naamiyaat. Boo ko defee moom xasida fa yow muy albaaqiyaatu saalihaatu ci yiw ak ngëneel fa yow yoo xam ne nangu nga ko te jaam bi am na ko ci yow. Xasida gi ci boppam laa tasaalu naamiyaat bu mu dëj mukk di dollee ko sax ba gën a kawe albaaqiyaatu saalihaatu. Kon Nuuru Daarayni saa soo ko jàngee dañuy dikk yépp ci albaaqiyaatu saalihaatu, na la wóor na yow mi jàng Nuuru Daarayni am nga payoor gu ëpp loolee ci waxtu wu ne. Bokk na ci jagleeg Nuuru Daarayni, saa soo koy jàng mboolem malaayka yi Yàlla bind yépp yépp, te malaayka yi kenn xamul nuñ toll. Wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa wa maa hiya illaa zikraa lil bashar. Yàlla nee na malaayka yi dañoo bari bari goo xam ne kenn xamul leen ku dul man Yàlla mi leen sàkk. Ndax ñoom ñëpp bu ñu wàccoon sax, kenn ku nekk di xëccoo suuf si, kenn ku nekk jël pepp suuf, dana am ñoo xam ne duñu am. Kon malaayka yi bari nañ. Sëriñ bi ne nag saa sooy jàng xasida gi di Nuuru Daarayni, na la wóor ne malaayka yi Yàlla sàkk yépp te kenn xamul nuñ toll ku dul Yàlla, malaayka yépp ñu ngi bég ci jàng gi ngay jàng Nuuru Daarayni te duñ bëgg mukk nga daal di baax. Loolu kon lu am solo la. Wa jaal bi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaman abida. Gis nga, te malaayka yi ñoom jaamu Yàlla rek mooy seen liggéey. Yow nag boo koy jàng mel na ni mboolem jaamu Yàlla yi bindi fi di jaamu ak yi malaayka yi di jaamoo Yàlla yépp daje na ci biir Nuuru Daarayni, yaa ngi koy def. Moo tax malaayka yi dañ lay bigee ci waxtu ne. Bokk na ci jagle yi, saa su koy jàng yonent bi du bëgg nga bàyyi, ndax day bëgg rek di dem. Loolu ba tey moom la wax ne waccal kitaabati busaaratin tadoom lil muntaxa la si loo situ xadim. Yonent bii di muntaxa nga xam ne mujj naa doon ko koy liggéeyal, doon liggéeykatam boo xam ne maa féetee kaw ci mboolem ñi koy liggéeyal. Xasida gii de ku koy jàng ko ni rek yonent bii di muntaxa day bég. Mooy borom mbégte bi, Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool, yàlla na fi yàgg lool, tabarkalla. Kon gis nga ne sax ci Nuuru Daarayni, xasida Nuuru Daarayni, saa su ñaanal yonent bi turu muntaxa lay indi. Kon boobu sëriwutoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriwutoon ak Yàlla bi muy taalib xasida Nuuru Daarayni. Kon kuy jàng xasida Nuuru Daarayni mel na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam du bëgg mukk ngay bàyyi njàng ma, ndax heure bu ne day bég ci waxtu ne. Def naa ne loolu kon ab yiw la boo xam ne kenn mënta waxtaan ngir. Mbokk yi, kon lii ab jotaay la boo xam ne def nañ ko ci Nuuru Daarayni, xëy na dana mat lu mat ñetti partie. Incha Allah ñu gën a yaatal xasida gi, waxtaanee ay njëriñam bu neexee Yàlla, ndax xasida la goo xam du xasida gu ndaw, lu mu gàtt gàtt ñi waxtaanee ci ñetti partie. Incha Allah ko def ko muy yóbbal ci ñi nga xam ne ñooy jàng Nuuru Daarayni, wala ñi nga xam ne jublooguñ ci, ñi am ci ak jublu gu sell ak yéene gu sell, te ngeen di ñu ñaanaleel incha Allah ñun ñi nga xam ne ñooy jéem a leeral xasida yi kem sunu dégg ak kem sunu kàttan. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bi ñu dellusiwaat suba ci heure bi incha Allah am ak yéen ci Nuuru Daarayni beneen jotaay boo xam ne mooy bi ëpp solo bi nga xam ne moom leen indil tey incha Allah. Jërë ngeen jëf.